أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, ñu darja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, xam naa dañuy dellu siwaat ba léegi si sunu biir émission Fa Zakkir. Seen mbokk di leen ko defal mooy Oustaz Jalaluddin Seydi. Tabaarakallahu, jëm rek ci li nga xam ne mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag daf ñoo indil li nga xam ne mooy njëriñu xam-xam. Xam-xam ban solo la am ci nit ki koy sàkku, muy doomu aadama bi. Gisoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam yu siiw, ci ay kàddoom yu siiw, muy xadis bu wér, daan na ko wax moom alayhi salaatu wassalaam, muy wax naan: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Muy wax naan sàkku xam-xam daal moom farata la ci képp koo xam ni jullit nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Mu ne sàkku xam-xam dafa doon loo xam ne farata la ci yow, tabarakallahu. Te farata nag, képp ku ko bàyyi ci kaw suuf, yawmal qiyaam Borom bi subhaanahu wa taala dina la taaj ci kanamam, laaj la farata boobu nga xam ni moom nga bàyyi woon, tabarakallah. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: al ilmu xazainu wa miftaaxuha assu'al, fas'alu yarhamukum allahu, fa innahu yu'ajjaru fihi arbaa: assaa'il walmuallim walmustami' walmuhibbu lahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de xam-xam de moom magasin la, ndaxte Yàlla bind na xeetu xam-xam bu nekk ci kaw suuf. Am na xam-xam boo xam ne dafa jëm ci shariatul islam, am xam-xam boo xam ne dafa jëm ci xaqiqa. Suñ ko doon wax, dañ koy misaal ci diggante yonent Yàlla Muusa, xam-xam bi ko Yàlla joxoon moom alayhi salaatu wassalaam mooy xam-xamu sharia. Xidar alayhi salaam, xam-xam bi ko Yàlla dénkoon mooy xam-xamu xaqiqa. Moo tax ñoom ñaar daanaka soo xoolee seen histoire, ñoom ñaar jubawuñu woon. Xidar su defee rek, Muusa da koy laaj ne ko: li nga def, fan nga ko teg? Ndaxte kooku diggante sharia la, Muusa sharia la amee, Xidar mi nga amee xam-xamu xaqiqa. Moo tax mu ne am na xam-xam boo xam ni dafa jëm tamit ci wàllu nasaraan, am xam-xam boo xam ni dafa jëm ci wàllu psychologie, am xam-xam boo xam ni dafa jëm ci wàllu médecine. Tabarakallahu, xeetu xam-xam yi bari na lool, macha Allah. Moo ne nag xam-xam daal moom magasin la, waaye caabi xam-xam dëgg mooy laaj. Kon borom xam-xam bi, balaa ngay mën a jëriñoo ci moom, day fekk nga laaj ko li nga bëgg, wala laaj ko li nga xam ne xamoo ko, mu mën la ci gindi, mën la ci indil ay leeral. Mu ne kon ki amee xam-xam moom dafa mel ni rek amee na xam-xam, Waaye caabi bi koy ubbi, ki ko yore mooy ki nga xam ne mooy laaj su xamul. Su ko defee borom xam-xam bi mën ko leeralal. Moo ne nag na ngeen di laaj, yéen ñi nga xamee ni xamoo leen, dee leen laaj ñi xam. Soo leen koy def rek, Yàlla dina leen yërëm. Waaye ci biir xam-xam boobu dinañ bindal tiyaaba ñeenti ñi, maanaam Yàlla dina leen fay yool ñoom ñeenti ñi. Mu ne bu ci njëkk bi mooy ki nga xam ne dafay laaj jëme ci xam-xam, moo xam sa mbiru julli la, moo xam sa mbiru woor la, moo xam na ca azaka la, moo xam aj Màkka la, xamoo ko, àtte bi nga xam ni moom nga bëgg a def xamoo ko, wala dafa am lu la ci réer nga laaj ko. Mu ne ala kulli xaal, yow moomu di laaj ngir bëgg a xam jëm ci xeetu xam-xam boobu ngay laaj, nee na Yàlla dina la ci bindal tiyaaba, dina la ci fay yiw. Mu ne beneen bi tamit mooy ki nga xam ni dafay jàngale xam-xam bi. Yàlla dénk la xam-xam, ngay wëlbatiku di ko jàngal nit ñi, di leen ko xamal. Mu ne Yàlla dina la fay tiyaaba, dina la fay yool. Mu ne beneen bi tamit mooy ki nga xam ni dafay déglu xam-xam, maanaam lu mel ni waaraate nga koy déglu, wala borom xam-xam yi nga leen di déglu. Yow miy déglu, Yàlla dina la fay yiw ala kulli xaal. Mu ne ñeenteel bi nag mooy ki nga xam ni moom dafa bëgg xam-xam, dafa fonk borom xam-xam yi, xam-xam ñor ko lool. Nee na kooku tamit Yàlla dina ko bindal tiyaaba, dina ko fay yiw. Mu dellu nag mu ne: al ilmu ilmaani, ilmun fi l qalb fa zalika al ilmu naafi, wa ilmun ala al lisaan fa zalika xujjatun ala ibni aadam. Mu ne kon ñaari façon xam-xam moo am. Xam-xam bu njëkk bi mooy xam-xamu xol, ci xol la jëm, parce que Yàlla dafa am tamit ay jeexital yu mu def ci xol, lu mel ni xeetu xam-xamu ragal Yàlla yi, xeetu xam-xam lu jëm ci wàllu kashf, mooy maanaam Yàlla di la won lu ñëwagul, wala xeetu xam-xam yoo xam ne da nga ci yége Yàlla, wala xeetu xam-xam yoo xam ni ci sharia la jëm, wala ci xaqiqa nga koy yëg sa biir xol. Kon xam-xam bu njëkk bi ci xol la jëm. Mu ne xam-xam boobu nag mooy jëriñ doomu aadama ci dundam ak su deewee. Mu ne nag beneen xam-xam bi nag mooy xam-xam bi nga xam ni Yàlla daf ko def sa làmmiñ, comme maanaam xam-xamu àtte sharia, àtte lislaam, nga koy wax nit ñi di ko dégg naan Yàlla lii la wax, Yàlla lee la wax, Yàlla nii la àtte, nii la tëralee, ku sàcc nañ ko def nangam, ku njaaloo nañ ko def nangam, ku tooñ lii lañ la sharia àtte ci kawam, fa tabarakallah, ku def nangam lii la sharia di teg sa kaw, nga koy àtte ci nit ñi mu yam sa làmmiñ. Xam-xam boobu ngay génne sa làmmiñ di ko wax nit ñi, nit ñi di ko dégg. Nee na xam-xam boobu nag xam-xam la, waaye nag lay la ci doomu aadama. Mooy maanaam yow mi koy wax, su fekkee ne jëfewoo ko, yawmal qiyaam dinga ko layoo sa diggante ak sa borom. Moo tax mu ne kon ñaari xeetu xam-xam yooyu mu am. Bu njëkk bi sa xol la jëm, mooy xam-xam boo xam ni Yàlla moo ko dëxëñ ci biir xol, ak xam-xam boo xam ni Yàlla moo ko def ci làmmiñ, nga koy wax nit ñi di ko dégg, mel ni waaraate yu demee noonu. Xam-xam bi ngay wax nag sa làmmiñ boobu lay doon sa diggante ak sa borom. Maanaam soo ko waxee di ko jàngale te defoo ko, yawmal qiyaam di nga ko layoog sa borom, tabarakallah, muy la am solo. Mu ne kon al ilmu xayaatu l islam wa imaadu l iman, wa man alima ilman atamma Allahu ajrahu, wa man taallama fa amila allama Allahu ma lam yaalam. Mu ne xam-xam de mooy dundal lislaam. Kon dundug lislaam dëgg-dëgg mooy xam-xam. Kon nit balaa muy mën a dundal lislaam, mën a dimbali lislaam, mën koo dooleel, mën a jàppale lislaam, dafa fekk mu am xam-xam. Mu ne tamit xam-xam ci boppam moom mooy fondement ci ngëm Yàlla. Nit soo xamul ki ngay jaamu, ki nga war a ragal, xamoo ko, doo ko mën a jaamu, doo ko mën a ragal. Kon ci xam bi nga ko xam mooy waral ni kon xam boobu mën laa jëriñ. Su ko defee nag sa imaan mën a ñëw, muy sa ngëm Yàlla.
Soo xamee ki nga war a jaamu, xam ni nga koy jaamu ak xam mooy kan, su ko defee moom dinga ko mën a ragal. Ko defee jox ko akam, jox ko maqaamaam, jox ko palaasam, ko defee nga mën a xam moom mooy kan, nga mën koo ragal, mën koo jaamu. Moo tax mu ne kon xam-xam moom mooy dëgg-dëgg fondement ci ngëm Yàlla. Soo xamee rek mën ngaa ragal Yàlla. Mu ne tamit képp koo xam ne de Yàlla xamal na ko xam-xam, xam-xam boobu mu daal di tourner di ko jëfe, nee na Yàlla dina motale fayam ci moom. Maanaam mboolem luy ca xam-xam, mboolem luy jëfe bi nga koy jëfe, Yàlla dina ko mottali, daal di la koy fay yow mi ko doon def. Mu ne tamit képp koo xam ne Yàlla may na ko xam-xam, muy xamle xam-xam boobu, nee na Yàlla dina ko xamal tamit loo xam ni moom it mësu koo foogee ne dina ko xam. Kon Yàlla su la mayee xam-xam, ngay wëlbati di ko xamal nit ñi, di leen waar, di leen jàngal, tabarakallahu, ko defee di leen soññ, di leen laaye biir ci Yàlla, yonent bi. Nee na de ci loolu de Yàlla yow it dina la xamal loo xam ne musoo foogee ne yow it dinga ko xam. Tabarakallahu, li ñuy wax naan xam-xam dafa yaatu. Képp ku ragal Yàlla rek, Yàlla moom moo lay xamal loo xam ne mosoo koo xam. Fa tabarakallahu, muy loo am solo. Tabarakallahu, kon mbokki, foofu la ñuy yam, incha Allah, ba beneen yoon si sunu émission bi di ñëw. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.